Wax nañu ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci njàng ak njàngale, centrale syndicale yi ak ñëpp ñi nekk ci société civile, ñu ñëw ñu taxaw temm ngir wane nag quand même ne ñu ngi naqarlu ba fi naqarlu yem. Tey wax tamit ne bu ñu ko kenn jëfee, bu ñu ko nangu tey, bu ñu ko nangu suba. Wax ne tey nañu respecter li ñuy wax le calendrier républicain pour que élection yi waroon am 25 février 2024 mun a am ci jàmm ak salaam et que ñu doon des élections transparentes et inclusives, parce que nag dañu jàpp ne tey du ñu nangu acteurs politiques yi, surtout le président Macky Sall, di jël décision boo xam ne day jël du dëkk bi dugal ko ci guuta boo xam ne bii ñun du ñu mesurer conséquences yi, ndax tey lu nekk mën na xew tukkee ci lii nga xam ne mooy décision bu grave bi mu jël. Te gis nañ école yu bëri fonctionné wuñ pour aar fitna boobu nar a jóg jëm ci école yi. Moo tax tey ñu taxaw temm ne décision bi dañ koy combattre. Décision bi ñu ngi woo ñëpp ci ñu bañ ko obéir, bu ko kenn nangu, ne ñëpp bañ. Te ñu ngi ciy jiital sax mooy waa Assemblée nationale yi nekk di voter instant bii nii, ñu leen di wax ne benn nit ci population yi àndu si, te ñoom nañ fàttaliku ne ay ndaw réew mi nañ. Donc bu leen réew mi falee ba ñu toogal foofu réew mi, dañu war a taxaw ci li nga xam ne mooy intérêt nation bi, pas ñu taxaw ci ay partisanerie ak ay intérêt crypto personnel yoo xam ne nii bu sottee dana indi ci réew mi fitna boo xam ne kenn du ko mën a maanaam nataatle. Moo tax ñuy jàpp ne na ñëpp taxaw temm ngir tey loolu bu mu fi jàll, te ñu dellu ci respect calendrier bi pour élection yu leer mën a am. Ñi nga xam ne en tout cas ñoom la Yàlla dogal ñu gañe ko, ñu gañe ko mu jeex.